Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar waa keppaango gi. Gëj nañu leen dégg, di leen ziyaar yéen ñëpp rek. Mu mel ne réew mi dafa toll ci ay jafe-jafe yu tar, yu jaxasoo, yu bari ci wàllu dundin, wàllu wér-gu-yaram, wàllu ay jikko, wàllu ay ñaawteef, coow lu bari rek. Bare bare bari ba xàmmeetuñu diine ji ak iblis, xàmmeetuñu jullit ñi ak ñi gëmul Yàlla, xàmmeetuñu lu baax ak lu bon, lépp jaxasoo na, lépp jaxasoo na ba kenn daal xamatul foo jëm. Ñee ngi yuuxu naan homosexuel yaag franc-maçon yi, ñee ngi yuuxu naan lekk ñoog fajuwuñu, ñee ngi yuuxu ndax ña ngay dee Paris bés bu nekk ñu tàggi kenn, ñee ngi yuuxu di xaar am taw. Am na nag ñoo xam ne kenn du leen dégg, na ñoo xam ne kenn déggu leen, ñoom mooy ñiñ tudde kilifa diine yi ci réew mi. Moom doo leen dégg ci lenn, ña nga toog fa ñu toog, la leen fay fekk di leen fa fekk ñu di ko mos. Bu réew mi yépp doon xëy di saaga Yàlla, doo leen dégg. Bu réew mi yépp doon jël kaamilu Alxuraan bi di ci taxaw di ko saw, doo leen dégg. Bu ngi doon xas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yàq lu ne, doo leen dégg. Li nga leen di dégg daal mooy seen dëkk maam yi, seen sant yi, seen système bi ñuy doxal ak seen maam ak li mu fi bax. Loolu moom ku ci dëgg dara da nga gis ñu jóg taxaw mel na ay gaynde. Waaye li Yàlla moom, Yonent bi moom ko, duñ ci def dara, yaralu leen ko lu dul xanaa mbubboo ko ne bukki bu mbubboo deru gaynde ngir bëgg caa rëbb lu mu lekk ak ko njabootam. Noonu lañ def diina ji. Moo tax ñuy wax ci franc-maçon beeg góor jigéen ñi, mën leen da ngeen di sonn rek, dara du sotti. Yéen ñi ciy wax ñu ci ëpp ay taalibe ngeen, ay nit ngeen jël jox ko seen bopp àdduna ak àllaaxira. Bu ngeen amee lu ngeen di jooy, war leen koo jooy ci Wally Seck. Góor jigéen ñi defuñu leen dara, dara defuñu leen ko. Ndax ku joxe sa bopp moomatoo sa bopp. Boo amee lu la naqari, dangaa war a dem jooy ko ca ka nga jox sa bopp. Soo amee lu la neex, danga ko faa war a dem jooy. Waaye bu fi kenn taxaw di ñu tànqal ci Wally Seck ci ay franc-maçon, ñoom am nañ droit def lu leen neex ndax am nañu ful la am fayda. Kenn moomu leen, ñoom moom seen bopp. Yéen ñu joxe seen bopp nag, bu ngeen di jooy da ngeen war a dem ca ña ngeen jox seen bopp ñu fajal leen. Anañu ñoom sëriñ si ñuy wax, kenn déggu leen, ña nga ne miig na mokk. Te bu fi élection yi jubsee, lu nañuy wax ko Sonko, lu nañuy defal ko Macky Sall, kenn ku nekk di wax. Waaw, léegi li yitteel askan wi, seen taalibe yi di yuuxu bés bu nekk naan góor jigéen, góor jigéen, ana seeni sëriñ? Ana seeni sëriñ? Nii ngeen tumuraanke ci seeni sëriñ, ci seeni naqar yi nga xam ne taxawuñ ci, bu yowmal qiyaamee milliard de fois mooy gën a garaaw, du ngeen ci gis kenn. Continuer leen di tappale, di taxaw di colal ak di fonto nit ñi ci réseaux sociaux yi, di wax ay góor jigéen ki franc-maçon.
Mu defal ñu tawfiq.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, seen mbokk ak kenn di leen ziar.
Ñu lay ñuy di la ziar, di gis ne wàcce nga fi benn audio boo xam ne muy jóge ci Ousseynou Seck, muy defati maninam, mooy di taxaw ci posture mel ni kuy jàngale lu positif, fekk moom mi mooy ki jara moytu. Maanaam moom ñii muy xalif général yii muy diingat ak sëriñ sii muy diingat, man ne seen nekk Sénégal moo ma gënal fuuf nekkam nekk ku mel ni moom, ndax moom zindiq bu set wecc la, maanaam kéefër gu ñuul kukk lay woote. Ñii muy diingat di naan du ñu wax ci lii ak du ñu wax ci laa, ñooñu moom seen bañ a wax moo gën fuuf moom li muy wax, ndax moom noonu lislaam bu fës la, noonu lislaam bu fës la. Man nag su ma sañoon moom mbokk yi dinañ dañ ci di partager waxu moom ak ñu mel ni moom, maanaam Ousseynou Seck mii ak ñi mel ni moom partager seeni wax. Su ma sañoon ahlu sunna dinañ ci teey bu baax a baax a baax, ndax boo gisee ñi muy dalee ci ahlu bidaa ak ni muy dalee ci turux yi, ci parfois façon bu cohérent, sa xol bi day sedd la chaque da ngay yaakaar ne kii kat dëgg ko tax a yitteel. Waaye bu ñi nga xam ne dëgg leen yitteel ñooy wax lu mel nii, daf lay intéressé. Mais ku mel ni moom man buy wax ci ñii dara la ma dul dara la ma dul saf, ndax xam naa la làqu ca gannaaw. Ñii mooy chimiste yi rek, ci xeetu chimiste gi la bokk, nga xam ne gëmuñu benn diine. Maanaam audio bii am na yeneen audio yoo xam ne wax na ko, yoo xam ne La mu teg ci deru lislaam ak la mu wax ci lislaam moo yées fuuf li waa association xeex mbon di xeex ci góor jigéen ak ci fawee alxuraan ak yu mel noonu. Moom mii Ousseynou Seck day wax mbir yu bon yu garaaw ci diine ji, di ko wax ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñii daal moom di partager seeni wax daal, man rafetlu ma ko dara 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 ci ku leen xam. Bañ leen xamagul nag duggoon nañ ci erreur ci njuumte boobu, mais ci nii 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 moom bañ a partager seeni wax, ndax ñamuy diingat ak ñamuy wax def ay jàngat ñoom, ñooñu seeni dàll sax ñoo ko gën moom. Barakallahu fiikum, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, man de damaa ne woon fàttu sax, waaye damaa yem ci audio bii nii. Su fekkee ne mbokk mii di wax de mooy ka nekkoon wa jaadilhum billati ahsan, moo yées ñi muy dal. Moom su nekkuloon waraa dañu naan ab zindiq la. Moom li mu bëggal Sénégal mooy franc-maçon dominé fa, day défendre franc-maçon, demar nag moom lu bari muy défendre franc-maçonnerie. Moom kii sëriñam mooy Michel Onfray, ab islamophobe bu bon, ab philosophe, ab yéefar, ab gauchiste bu gëmut Yàlla, muy wedd ne Yàlla amul, di xeex lislaam. Moom la jël jox ko boppam, moom kooku la jébbalu ba dañoo duñu tànkal nañu naan ñooy kilifa diine, kilifa nangam. Moom li muy défendre mooy ngóor jigéen, mooy lépp luy kiifar rek. Moom loolu la jàpp ne Sénégal noonu la war a doxee, jàpp ne diine moo tardé Sénégal. Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, bàyyi ñu xel bu baax. Mooy ñu mel nii suñuy dal loo xam ne sunna da ciy dal, suñuy dal loo xam ne waa sunna xam nañ ne lii daa wuteeg lislaam gi wér, ba leen jàpp ne ñoom ñu ciy dal, yow na nga koy dalee. Kii da koy dal ngir màbbal lislaam, day fekk ab dëkk la mu jàpp ne mooy symbole l'islam mu ñëw dal ko. Kon ñu mel nii nag moom, xam naa mbokk bi ko dugal sax xamu ko, moo tax mu dugal ko, waaye ku leen xam seeni audio seeni yëf moom jarut di partager. Su fekkoon ne sax da dal ci Iblis, jarta partager na, moom mooy représenté Iblis. Nit la koo xam ne dafay yenn saa day wane ne moom dafa nekk objectif, waaye dafa solo objectivité. Te yenn saa day wane ne ab intellectuel la, waaye soo ko toppee ba ci biir da nga xam ne amul bagage. Yenn saa yi wane sax xaw na xaw xam dara ci diine, waaye soo ko dégloo topp ko tuuti xam ne dara xam ko ci diine. Nit la koo xam ne amul objectivité, nit ku saay-saay la, amul sax honnêteté intellectuelle. Nit la koo xam ne tamit nekkut ku maanu, nekkut tamit ku dëggu. Mën naa wane lenn ne moom la gëm, fekk ne gëmu ko, dafay adopté wu rek ci ñu koy déglu ak fa mu nekk. Kon ñu mel nii nag, wax dëgg Yàlla, nañ moytu bu baax a baax a baax di leen dugal ci ay groupe, rawatina ci groupe alquran ak sunna. Xataa suñ ko fekkoon sax muy radd iblis, nañ ko jox xam ne moom iblis a ànd. Barakallahu fikum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alpha, gis nga waa ji kenn gënu ko bon, moom si boppam day fen rek, naafiq rek lay wax. Xam nga munafiq des fois mun na ñëw wax, soo seetloowul da ngay jàpp ne day jàppale l'islam, fekkee dafa bugg jàllale benn mission boo xam ne moo ko tax a jóg. Bu leen fàtte ne kii moo wax ne qaala Allahu qaala rasul tabaxalu réew. Ba fii di ñu gëmloo si ay waxam yu dof yi nii, kan moo ko koy faale? Gëmul sa lu muy wax, peut-être daa am lu mu bëgg jàllale rek, muy jéem a tudd Yàlla ak tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mais si nga lu mu gëm mooy waxu jooju, mooy góor jigéen am nañ seen droit, franc-maçon yi am nañ seen droit def lu leen neex. Waxu fii nii pour jéem a défendre kitaab ak sunna de, day fenn rek. Moom moo wax fii nii ne qaala Allah qaala rasul tabaxul réew. Waa ji du tus, wallahu almustaan. Waaw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, Abu Talha. Gisoo wallahi ba may wax waxu jiini déggul ma woon sa audio bi sax, te Loolu la nag, li nga wax yépp mooy dëgg. Kii ab naafiq la de. Xanaa su fekkee tuubu na moom, mais li ma xam kii moom bàyyi ko rek. Peut-être Alpha de ko xamul rek. Waxam bii nii si boppam ab posne bu mag moo fa nekk, ab posne bu mag la, donte ne dafa tappale rek bugg ko jàllale si ay affaires yi dof. Waaw, kii lii na men du nit ku baax de.